Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyina Muhammad ibni Abdillah alxaasimi alxurashi wa ala alihi wa sahbi shawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi sant Yàlla sunu boroom mi ñu tawféexal, sant ñu ab santaane ñu def ko ci ndigalam ba matale ko, ñaan mu nangu ko te may ñu ñu fekk ko at yu bari te ànd wér ak tawfiq. Di yeesal sunu taalibe rek ci Mawlaana Abdullahi wa Xadimi Rasulihi Sëriñ Tuba Xaadim Rasul. Di nuyu mbokki taalibe yépp ak mbokki jullit yépp, di nuyu ahlu tasawuf yépp, di siyaare mboolem tariixa yi ci réew mi yépp ak mboolem ku ñu bokkal lislaam ji. Di leen ñaanal jàmm ak tawfiq te di ko sàkku ci yéen, di leen baalu àq te di leen baal, di leen wax déwénati, di ñaan Yàlla kàttanal ñu, may ñu ak fekke akuk tal. Kon ñu maasa xam ne weer wi feeñ na, def nañ lu yonent bi digle woon: suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, fa in qumma aleykum, bu fekkee daa muuru ci yéen aw niir wala xiin, ngeen matal 30. Kon séentu nañ ko, gis nañ weer wi suba di altine, di benn fan ci weeru kori atum 1446, mooy kor gi, di 31 fan ci weeru mars 2025, di 24 fan ci weeru barmahaat atum coptin yi bi nga xam ne calendrier biddiw bi moo ko tënk, 1741, muy suba ci altine ji, mooy kore gi. Kon alhamdulillah rabbil alamin ba ñu defee la ñu Yàlla digal ba gis weer wi. Weer wi nag, leeral yi ma ci bëgg a dolli mooy démb ca samedi ji bi ñu ko doon séentu, li tax mënuñu ko woon a gis, dañ koo tënk ci ay xam-xam yu leer. Yàlla dogal na tamit kenn tegul weer yu bët démb ci samedi ji. Ma njëkk ci réewi arab yi, mamlakatul arabi as-saoudiya, ñoom saxa nañ ne maanaam nit gisul weer wi ak bët, waaye mahkamul xulya, mooy cour suprême, moo saytu weer wi ak gox yi ñu ko doon séentoo yépp. La tukkee ci lool nag moo ñu dogal ne dañu wori ñoom ci dimanche ci. Abdullahi al-Xudayri mi nga xam ne moo nekk fële ca Sudir, nga xam ne mooy place bi gën a mag ci bu ñuy séentoo weer ci Arabie Saoudite, nga xam ne Arabie Saoudite am na 24 séentukaay, ba ci gën a mag foofu la ne moo fa nekk, moo yor appareil bi ñuy tuddee LCD caméra ak mboolem télescope yi. Moom gisul weer, appareil yi gisuñu weer démb, amuñ tamit benn image. Ndax li waral loolu mooy mboolem nattukaay yi ñuy natte ci weer wi ci àddina yépp d'accord nañ ci weer wi mënta génn. Te nattukaay yooyu suñ ko waxee mooy yi nga xam ne ñoo tënk internet bi, tënk satellite yi, boroomi xam-xam yi gën a xereñ ci àdduna nekk ca, ñu di ko saytu, nga xam ne ñoo mooy topp weer yi, di topp jant bi seconde par seconde, lépp ci la tënku. Ba suñu waree jàpp weer wala jant bi, mooy wax seconde yi, wax minute yi, wax waxtu yi. Mboolem nattukaay yooyu yëpp, fenn foo ca xam ne weer yi feeñ na fa amut, ba nattukaay yooyu jeex amut. Te nattukaay yu bari la nag, ñu ngi tudde ay mixyaar. Bi ci jiitu mooy mixyaarul baabiliyiin, nga xam ne mooy nattukaay bi njëkk ci natt weer wi ak jant bi, mu nekk fële ca Baabil. Baabil nag, ku ko xamul, moom la Alxuraan di tudd: wa ma unzila alal malakayni bi Baabila Haaruuta wa Maaruuta.
Baabil googee nattukaay bi njëkk ñu tudde ko mixyaarul baabili yéen, nga xam ne depuis 8000 at ñooy bokk nañ ci ñi jiitu ci taarix ci wàllu ñoo njëkk natt jant bi. Ñoom ñoo ko indi ci 12 weer. Ñi njëkk natt ci kaw suuf jant bi ne 12 weer la, xëy taxaw ba jant bi fenk, ñu taxaw ba mu so, ñu ko def ba mat 30 fan, ñu ne weer a ngoog, ba muy 12 weer mooy baabil yoone yooyu. Ñooñu gën a yàgg histoire tamit ci astronomie ci diggante jant bi ak weer wi. Am nañ benn nattukaay ñu koy tuddee mixyaarul baabiliyin, dàq na weer wi, kenn mënu koo gis démb. Mixyaarul battaani yi moom tamit nattukaay la boo xam ne boroom xam-xam yépp ci àdduna d'accord nañ ci ne nattukaay, parce que dafa dëppoo ak jamono. Ñoom dañuy surveiller jant beeg weer wi ak biddiw 24 heures sur 24, toute la journée, seconde du ko raf. Beneen ba ci topp mooy mixyaarul Ilias, boo tamit ci nattukaay la bokk. Moom tamit noonu lay def, day topp jant bi, topp weer wi 24 heures sur 24, toute la journée. Da koy topp ci tiers, da koy topp ci naanu na saaniya. Naanu na saaniya mooy seconde bu ñu xaaj milliards yi xaaj. Nattukaay bi da koy topp ci loolu, ba topp ko ci tiers, ba topp ko ci seconde, topp ko ci minute, topp ko ci waxtu, topp ko ci bis bi yëpp, topp ko ci weer, topp ko ci at. Mooy mixyaarul Ilias. Mixyaaru chiffre moom tamit ci nattukaay yooyu la bokk, dàq na gis weer wi démb, ndax yu nattukaay yooyu sax mënuñu koo gis, te ñoom ñoo dëpp weer wi ak jant bi. Beneen bi ci topp mooy mixyaaru Danjo bi gën a mag ci àddina, nga xam ne réew yëpp d'accord nañ ci. En 1936 lañ ko taxawal, mixyaaru Danjoon. Mixyaaru Danjoon, nattukaay boobu Danjoon boobu, képp kuy gëstu ci xam-xam ci àddina, ci wàllu astronomique, ci wàllu astrologie, kuy gëstu ci wàllu planète, ci wàllu biddiw, ci wàllu lépp luy xeetu jant ak weer, ci wàllu astéroïde yi, ci wàllu néaxi yi, ci wàllu musanabaat yi, d'accord nga ci di nattukaay boobu mooy bi gën a wér. Daan Joon lañ koy tuddee. Équipe bi ñu taxawal ca Koweït, maanaam ca kii nu mu tuddati, te ki ko jiite nekk Imarat, mooy Mohamed Shawkat at al masroxul islami li rasdil ahilla, nga xam ne 1400 boroom xam-xam ñoo ko seq, 200 réew yépp d'accord ci nekk ci, am 20,000 partenaire ak lu topp. Ñoom ci nattukaay boobu lañu sukkandiku, muy daan joon. Daan joon boobu dàq na gis weer wi dem ci àdduna bi, ndax moom nattukaay boobu sax ànd ak satellite, ànd ak lépp, mënutoon a gis weer wi. Mixyaaru Yaalu bii nekk Afrique du Sud, moom te bokk ci mixyaar nattukaay yi gën a kawe ci àdduna, dàq na gis weer wi démb. Mixyaarul xalaawi, la même chose, dàq na weer wi. Mixyaarul xawda, mixyaarul xilaal ashadiq bi nga xam ne ci lañ natte woon keroog bi nga xamee ne weeru koor wi njëkk a woor ci àddina, nga xam ne bi nga ko nattee moo weeru tey bi ñoo tolloo, mixiyaar boobu dàq na gis weer wi démb, dàq na gis weer wi démb. Kon yëpp ay nattukaay la yoo xam ne benn nattukaay boo ca xam ne dana raf ci na topp gi muy topp weer seconde amut, te dàq na ko gis weer wi. Mixyaaru saadiq moom moo nattoon, moom lañ natte weer wi ca weeru koor wi njëkk am ca l'islam, 26 février 624, di weeru koor wi julli njëkk a woor. Norme yiñ ko natte moo weeru tey wii feeñ tey ñoo tolloo. Waaw, 26 février 624, weeru koor wi njëkk a woor ci l'islam, 24 février 624, moo weeru tey wi ñoo tolloo wi ñu gis tey ci samedi ji ci ngoon, ci dimanche ci ngoon. Waaw, mixiyaar yooyu buñ toppee jant beeg weer ba àgg ca foofu noonu ci atum 624, bi ñu xoolee weer woowu njëkk woor ci lislaam moo weeru tey ñoo tolloo. Mu nekk te laneen loo xam ne lu gën a confirmer, waaye ne nit doomu aadama ci xam-xam rek la mën a sukkandiku, lii amul leneen. Waaw, ndax weeru koor wooba ca 26 février ba 624 muy weeru koor yu jullit njëkk a woor. Bu ñu xoolee ci lim amoon ci degré, Ci digganteem ak jant bi, lim amoon ci leeraay li ko jant bi njëkk sooy moo weeru tey yu ñoo tolloo. Loolu nag asaar la, maanaam nisba la ak munaasaba la goo xam ne bokk na ci. Te nattukaay yépp boo dee topp weer jant di ko nopp di ko anière ba àgg foofu, loolu la lay jox mu nekk la neen. Baneen bi ci des, Arabie Saoudite, ki doon wax ne maanaam da doon xool niir wi, xam nga ñoom dañoo wax ne dañoo xool niir wi mu xiin ba yàgg ñu gis benn diggante boo xam ne mu ne fa lañ gisee weer wi. Giskat boobu nga xam ne moo yor satellite yooyu ñu koy tuddee Muthib Barqish, moom da cee tegoon ak doomam ne ko boo mu njëkkee gis weer yi danaa la jëndal oto, ndax Muthib boobu moom ci wàllu oto lay yëngu, dawal oto ak dëgg ak dàqe ak yu mel noonu ak fo, loolu rek mooy métier mooy Muthib ibn Barqish. Dafa wax doom ji ne ko da ngeen di dem xanaatul arabiyya ak taabi'a lil mamlakati arabiyya as-saoudiya, da ngeen fa fekk wax ji. Mu ne ko boo ma njëkkee gis weer yi danaa jëndal oto, waaye bëggum bëgg oto tax na mu wax ne moo njëkk a gis weer wi, daal di joxoñ. Waaye fa mu joxoñ biñ fa dëppee appareil yi moom gisul dara, te li bët di gis li appareil gis mën na ko milliard yoon. Nee daal diggante aw ñaari niir fi la gis weer wi. Waaye loolu li ci gën a xorom mooy biñ dajale xibaar yëpp yóbbu ko Cour suprême, ñoom dañoo wax ne biir Arabie Saoudite moom mënuñu faa gis weer wi ak bët, kooku moom dafa dàqu, mënu su faa gis weer wi ak bët. Dañoo sukkandiku rek ne jant bi moo njëkk soo weer wi, ñu sukkandiku ci alxisaabul falaki yi daal di wori. Réewi arab yi wori tey yëpp daal di topp mamlakatu arabia saoudia, réew yi yeneen réewi africain yi topp yëpp topp ci loolu, waaye gis weer de moom amut it kulliyan mënta nekk. Tey jii lañu door a gis weer wi. Weer wi nag kon Muthim moomu albarqis moo waxoon doomam ne ko maa yow ku ci nga gis weer, man maa ko doon topp en direct, ndax man commission yëpp lay topp, télé yëpp dama leen di topp ci loolu. Mu ne ko boo ma njëkkee gis weer wi danaa la jox oto bu bees. Bi ñu toogee fi ñu toog di ko séenu, mu jékki-jékki ne weer wi jaar na ne, loolu rek ci lañ toll. Ñu wax ne yéen ñu yor caméra yi dëpp leen ko ci weer, waaye ba ñu ko dëppee ci asamaan si ay niir képp lañ gis. Lii rek la, amul leneen. Moo tax ci ñoom bi ñu wax dañoo wax ne gisuñu weer. Moo tax ñoom dañoo xam ne biir Arabie Saoudite képp ku bëgg a sukkandiku ci gis-gisu bët, kon ñoom loolu jar nañu tëj daara yi, tëj lépp te bàyyi lépp, te xam loolu moom taxul ñuy wax. Bu ñu taxawal ay université pour ñu jàng astronomie ba mën a sukkandiku ci astronomie, loolu nag seeni wax la.
العيد غدا بتوقيت أم القرى. أما بتوقيت الرؤية الشرعية فنحن قمنا بالتحري لهذا اليوم، فليس هناك أي وجود للهلال. فأعتقد أنه داخل المملكة العربية السعودية يستحيل رؤية الهلال، وخصوصا المناطق الوسطى والشمالية.
يستحيل رؤية الهلال.
نعم، ولكن هناك من أبلغ برؤيته.
أما بالنسبة
Mu ne am na ku ko jotal ne gis nañ weer wi.
والله إذا كان هناك من أبلغ برؤية الهلال أو الهلال رؤية العين، فينبغي علينا أن نقفل الجامعات
Bu fekkee am na ko wax ne moo gis weer wi. Gis-gisu bët. Ne loolu bu fekkee lu am la, kon mën nañu tëj université yëpp, tëj école yëpp,
نجعل المجال.
Ndax xam ne mënta nekk.
العيد غدا بتوقيت أم القرى. العيد
Ñoom dañoo yor benn calendrier boo xam ne Ummul Xuraa lañ koy tuddee, bu dañ ko programmé ak astronomique. Arabie Saoudite ci loolu lay sukkandiku, dara mënta tax mu perte ci benn bis, mooy li mu wax nii.
العيد غدا بتوقيت أم القرى. أما بتوقيت الرؤية الشرعية فنحن قمنا بالتحري لهذا اليوم، فليس هناك أي وجود للهلال.
أي وجود للهلال.
فأعتقد أنه داخل المملكة العربية السعودية يستحيل رؤية الهلال، وخصوصا المناطق الوسطى والشمالية.
نعم، ولكن هناك من أبلغ برؤيته.
أما بالنسبة والله إذا كان هناك من أبلغ برؤية الهلال أو رأى الهلال رؤية العين، فينبغي علينا أن نقفل الجامعات والمراصد الفلكية الموجودة حتى نجعل المجال لمثل هؤلاء الأشخاص، ومعناته أن البقية وهؤلاء العلماء الفلك الذين يصدرون البيانات معناته أن بياناتهم خاطئة 100%. العيد غدا بتوقيت أم القرى.
Danaa ko dugalee ci Facebook bi ñu teg ko wolof. Kon gis weer wi démb ci samedi ji moom kooku c'est impossible, mustahil la ci genn anam nag. Leen daal lañ ci xam mooy jant bi njëkk soo weer wi.
Lenn ci dëkk yi arab yi ak suñ gox yi ak Amérique. Bu dee dëkk yu gën a sori fu mel ni Nouvelle-Zélande ak lu mel ni côté Inde ak Chine wala xeet dëkk yu mel noonu, moom weer waa njëkk so jant. Mais bu dul foofu rek, foo dem ci àdduna bi rek, jant bi moo njëkk soo weer wi. Xisaabi yoone yi ñiy calcul kese ak gis-gisu appareil, ci loolu dañuy sukkandiku jox virgule ne wari dimanche, amul la neen. Te appareil yi bi ci gën a niveau mooy LCCD caméra, mooy appareil bi nga xam ne mooy bi gën a dàq photo ci jamono ji, gën a mën a seet jaww ji. Ñu ngi tudd LCCD caméra, teqnatu taswir. Waaw, appareil boobu nga xam ne ci wàllu technique numérique amul bu ko ci jiitoogul. Pour mu mën a photo weer wi, bu jëlee image bi da koy raxas 100 yoon door ko jox, te moom dem mënta génne weer wi. Loolu nag naka la ko bët di gisee? Kon lii rek la. Kon Muthib al Barqis moo waxoon doomam ne ko boo ma njëkkee gis weer yi, ma jëndal la oto ca Arabie Saoudite fañ ko doon séentoo ca Sudir ak Tumir. Moom mi wax loolu liggéey ab oto, moom moo jeg ne gis naa ko. Moo tax boroom xam ne dañuy wax ne li ñëpp d'accord dàq ko ci xam-xam, benn waaye fexe na ba saxal ko ci bëgg ay oto. Moo tax mu woote ne gis na weer waaye gisul dara. Xibaaram boobu nag taxul Arabie Saoudite sukkandiku ci, moom daal sukkandiku rek ci xisaabiyan falakiyan, mooy calcul astronomique, ci la sukkandiku. Mahkamul xulya joxe, mooy joxe Cour suprême, mooy joxe ndigal, moo joxe ndigal Arabie Saoudite wori, réewi naar yi wori di tey yëpp topp ko ci loolu, seen catégorie yi leen nekkal ci réew yi topp leen ci loolu. Waaw, ñi waxoon Sénégal lañ fay gis ci weer ci dëkk yooyu, dëkk yooyu yëpp vérifié nañu ko, ñoom dàq nañ gis weer wi. Kon nag dëkk du gis weer, nit ko gis, waaye nit ñi dëkk ñi ci dëkk ya mooy ñi wax ne gis nañ weer Sénégal, ñooñ ñëpp dëkk yooyu yëpp vérifié nañ ko tey, ñu ne ñoom gisuñ weer. Lii rek la. Ma am nag lu ma bëgg a leeral ci wàllu weer wi. Weeru benn fan dafa am, benn guddi. Weeru ñaari guddi dafa am. Weer nan lañ koy xamee? Du jageen rëyaay gi la wala sewaay bi, loolu ajiwut ci weer. Weer wi temps bi muy def ci lañ koy xam. Bu fekkee dangaa séntu weer wi tey, tey la njëkk a feeñ, nga xam ne gis nga weer wi. Weeru benn fan li tàmbalee ci 20 minutes, 30 minutes ba 75 minutes, 76 minutes, loolu mooy weeru benn fan. Comme tey weeru ginnaaw sow jant bi 76 minutes la fi def, 76 minutes, loolu mooy weeru benn fan. Nga xam moo tolloo diggante fi timis di jant bi sowe ak fi gee di jote. Loolu mooy weeru benn fan. Mën na yéeg ci astronomique ba àgg 80 minutes ci yenn jamono yi, loolu mooy mënu ko weesu. Kon weer saa boo ko séentoo gis ko mu sax fi ginnaaw soowu jant bi 75 minutes, 76 minutes jëm 80, loolu weeru benn fan la, mooy comme tey. Weeru ñaari fan nan lañ koy xamee? Mooy weer woo xam ne dem na 120 minutes. Bépp weer da koo séntu, ñu ne tey gis nañ weeru tey, mu am ci jaww ji 120 minutes, weer woo weeru ñaari fan la. Weer wi ci temps boobu lay des, mooy li ko jant bi njëkk sowe, waaye du ci réyaay gi, du ci sewaay gi. Ñu bari dañ koy gis naan weeru daa rëy, est-ce que kon du weeru démb ak yooyu? Déedéet, weer temps bi la bi mu fi def. Weeru 30 jours nga xam ne feeñu toon ca 29 yi, feeñ ci 30 jours, mën na fi am 80 minutes ba 95 minutes ba 100 minutes ci gàttal, amut la neen. Foofu la ñu xamee weer wi ñaata fan la amagoon. Waaw, saa boo séentoo weer, ñu ne tey seen nga gis weer wi ak bët, nga julli gee ba noppi di seen weer wi, weer woowu ñaari fan la, mooy weeru 120 minutes. Waaye weeru benn fan moom ñu tàmbalee 30 minutes ba 75 minutes jëm boor yooyu, wala baalu ko romb tuuti, loolu mooy weeru benn fan. Temps boobu rek ci nañ xamee weer, waaye du la neen, mooy li ko jant bi njëkk soyo, waaye du ci réyaay gi, du ci kawewaay gi. Ndax weer bët bu set buy door a feeñ day tëb. Weer wi 13 tëb lay tëb ci bis bu nekk, moom lay gën a soree jant bi. 13 tëb yooyu bu ci nekk tëb mooy day wadd, weer wi day tëb noonu la tëb boobu ci lay wëre suuf si, minal mashriqi ilal xarb, jóge penku jëm sow di tëb. Saa bu tëbee niveau bi 13 degré lay doon. 13 degré yooyu mooy tolloog benn biddiw ci biddiw yi ñu waxoon, ndax 20 biddiw la ak juróom-ñett, weer yi du ko génn. Biddiw bu ci nekk genn guddi la cay am.
Am na waxtu mu fay dugg, am na waxtu mu koy génn, du ko génn. 28 biddiw, biddiw bu ci nekk 13 tëb la. 13 tëb yooyu mooy li muy sore jant bi. Ba 28 biddiw yi jeex, mooy weer wi jeexal na biddiw yi. Bët bu set da koy sori 13 degré. Bët bu set di gën a yéex a génn 50 minutes. Su demee ba am 14 fan nag jëm 15 fan nag, bu xasee mat 15 fan day tàmbali di jegewaat jant bi par ndànk-ndànk. Bu demee ba sës jant bi lu toll ci 6 degré, bët mënatu koo gis. 7 degré, 6 degré, bët dootu ko gis, ndax da koy sës rik. Muy ci 28 fan. Moo tax dañ ne saa boo gisee weer wi fajar 28 fan, ñu ne tey la 28, nga xëy gis weer wi ci penku bi, loolu kon bis boobu am na njuumte. Fajaru 28 bët du teg, du gis weer wi ci penku bi, ndax boo day fekk mu jege ko lu mat 6 degré. Weer jant bi da koy daal di mëdd. Waaw, da koy daal di mëdd. Mooy suñu xasee wees 27, weer wi day sës jant bi. Moo tax fajaru 28 kenn du mën a gis weer wi ci penku bi. Moo tax ajuma gi weesu bi ñëpp gisee weer wi ci penku bi, ci lañ xamoon ne njuumte am na ci ñi tàmbali woon gaaw nii. Ajuma gis nañ weer wi ci penku bi, kon munta feeñ samedi, ndax ñaari guddi lay aajowoo. Saa boo jullee fajar ñu ne tey la 28, nga seen weer wi ci penku bi, njuumte am na. Bis bañ tàmbali weer wi du ko, ndax 28 day fekk weer wi day sës jant bi, ñooy fenkandoo, ñooy sowandoo, wala sax weer wi njëkk koo so. Loolu moo tax mënta nekk. Loolu tamit nañ ci bàyyi xel bu wér. Lu ko may rek ay njuumte lay indi. Waaw, nañ ci bàyyi xel. Loolu moo tax weer wi soo xasee am 15 fan day tàmbali di jegewaat jant bët bu set, ba àgg ci foo xam ne degré yoo xam ne mooy bu xasee romb 27 day sës jant bi. Bisum 28 ñu fenkandoo ñoom ñaar, suuxandoo mooy sowandoo, wala weer wi njëkk ko so. Ni rek la. 28 moom, ngoonu 28 leen rek kay am: jant bi sowandoo weer wi, wala weer wi njëkk ko so tuuti. Bu ko njëkkee so wala ñu sowandoo, ginnaaw lool ci la weer wi di juddu. Kañ lay juddu na? Ci guddi gi wala ci minuit wala ci fajar. Loolu fii la ñuy xamee ndax weer wi mënees na koo gis ci 29. Lii rek la. 28 biddiw yooyu nga xam ne moom la weer wi di traversé, jant bi ko traversé, mooy asartayni, albutaynu, asuraya ñett, asabani, adabaraan boobu, alxaqaxatu, alxanaxatu, ashiraax, annasratu, atarafatu, aljabxatu, ashabra. Aljabxa boobu bu dee jant bi 14 fan la fay def, ndax biddiw yi bu ci nekk weer yi génn guddi la cay fanaan. Jant bi bu ci nekk dana def 13 fan ba mu des aljabxa, muy 365 jours yi. Bu dee weer biddiw yi benn bu nekk ak guddi la ca genn guddi la cay fanaan. Kon aljabxa boobu jant ba dana fa sax 14 fan. Asabratu, asarafatu, alxawa, alchamaak, alxafra, asabani, al iklir, alqalb, asawla, annaxaayim, albalda, saxdu saabi, saxdu balx, saxdul suhud, saxdul axbiya, alfarxul muqaddam, alfarxul muaqar, alrichaaw. Muy 28 biddiw yu mat sëkk yoo xam ne weer yi bu ci nekk benn fan la fay def, genn guddi. Jant bi bu ci nekk 13 fan la fay def, ba mu des man si la jàpp mu def fa 14, muy 365 jours. Nii rek la tëdd, amul la neen, benn du ko génn. Waaw, benn du ko génn. Li weer wi tëb ci 13, jant bi dana ko tëb ci fukk, maanaam ci 4720 nangam ci ay degré. Lii rek la. Mu des ay horoscope, mooy 12 horoscope, muy horoscope bélier, horoscope taureau, horoscope Gémeaux, horoscope cancer, horoscope lion, horoscope vierge, horoscope nu mu tuddati, balance, horoscope scorpion, horoscope capricorne, waaw, horoscope sagittaire, horoscope capricorne, horoscope verseau, horoscope poisson muy baleine, muy 12 horoscope, muy alxamlu, alchawru, aljawsaawu, alcharataan, al achat, alxasraawu, al misaan, alxaqrab, alxaws, Aljadiyu, addalwu, al xóot, muy 12 horoscope yi nga xam ne horoscope bu ci nekk jant bi 30 fan ak la fay def, yii 31 fan, yii 28 jours muy weeru février, léeg-léeg 29 jours. Horoscope yi tamit bu dee weer yi, horoscope bu ci nekk 55 heures la fay def taqriban, muy 2 fan ak genn wàll. Moo tax ñoom ñaar benn bukk ci morom ni ñu doxe. Lii rek moo am, amul la neen. Waaw, lu waay mën a wax. Léegi nag am na ñu tàmbali benn fanu samedi fi ngeen weer yi, saa boo ci juumee mu wan la ko. Loolu nag fi ñu koy xamee mooy comme am na ñu tàmbali ne samedi mooy seen benn fan, ñu tàmbali dimanche, ñu tàmbali dimanche, ñu am ñu tàmbali benn fanu dimanche ci weeru kore wi ne mooy seen benn fan ci kore wi. Léegi ñu tàmbali altine. Léegi nañ dem weer wi, dañu ñu àtte, nañ xool fan la weer wi di xaaje, nañ xool weer yi fan lay xëye ji. Loolu nañ ko bàyyi xel, bu ko kenn tardé. Waaw, bu kenn tardé loolu. Ñi ko tàmbali samedi, ñu tàmbali weeru kore wi dimanche di 30 mars, kon su dimanche bi delsee juróomi yoon di 25 avril, di 25 avril nga xam ne kon ci la seen weer war a xëy, mu ñaar ko juróom-ñaar, weer wi du xëy, déedéet. Ñun ñu tàmbali altine le 31 mars, su nee ba le 26 avril muy 27 ci la weer wi xëy, di 28 ñeer 28 yooyu nga xam ne mooy ñi njëkk a wori di dimanche bi. Su demee ba ndax ñoom ñi ngi wori le 30 mars, kon le 26 avril mooy seen 28. Bu ñu xëyee danañ gis weer wi ci penku bi. Mu doon loo xam ne weer yi moom boo ci juumee moo koy leer, ndax weer yi moom kenn moomu ko di ko réglé ko réparé. Li nga man rek mooy wax di xam-xam jàngale. Kon le 26 avril ci la weer wi di xëy, le 26 samedi le 26 avril ci la weer wi di xëy, ji 27 ci ñu wori altine, tàmbale benn fanu sawaal bi kore muy altine. Ñi ci des mooy seen 28, weer yi dañu ko gis ci penku bi. Subaa ñoom nañ ko lijjanti. Lii rek la. Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di baalu xaq ñëpp, di nuyu soxna Mariama, di ko jaajëfal, di nuyu mboolem ñi àndoon jotaay ci koor gi yépp rek. Waaw, sëñ Mafari Njaay, sëñ Mahmadan, sëñ Ibrahima Khalil, tout bàyyiwun kenn. Waaw, soxna Fatou Kiné, ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ko fas yéene ànd ak yéen. Tey ñaan suñu boroom mu may ñu fekk ak tal aku man. Di siyaare ñëpp nag, tey tuubal ñëpp. Leeral lañ ci jublu muy xam-xam, ndax dafa bari ñuy lëntal, te ñiy lëntal nu ñu toll ñuy leeral war nañu ëpp loolu. Jamono ji nag liñ ci mën a dénkaane mooy ku am ak njaboot na nga ko jàngal njàng mu wér, na nga ko yar yar bu wér, na nga ko xamal àddina, ndax jamono ji liy fëkk kenn xamut nu mu toll. Ay nit yu taxaw sànni Yàlla fële, sànni yonent bi fële, sànni njàngam lislaam fële, di topp sa bakkan ak ay propagande. Jamono jooju leen toll. Ku ci am doom na nga ko jàngal, yar ko te yee ko ci àddina te dimbali ko ci àdduna. Lu ko mooy danga ko bàyyi ci lëndëm goo xam ne day nangi faaw. Foofu la àdduna toll. Loolu rek moo mën a régler situation bi, ndax li leer lépp leer na ma, waaye nit ñi doo bëgg ay tayteelu nit na. Soo ko jàngalee, yar ko, yee ko ci àddina, kenn dootu ko mën a tee nax, te dana mën a dund ci àdduna ci jàmm. Lu ko mooy li, ndax fi mu ne li leer leer na ma, waaye daa am ay nit ñu jug ngir tappale loolu ba àdduna tukki du fi jug. Weer wi tam maa ngi baamu ne wuuteeg weer ci woor ak wori du problème mu diine. Taxul lislaam jag, taxul lislaam ñàkk jag, du dara ci diine ji. Te itam nekkul lu bees, fi la ko saxaaba yi bàyyi, fi la ko boroom ñeenti ngir yi bàyyi, fi la ko taabixoon yi bàyyi, fi la ko boroom xam-xam yépp bàyyi. Du lu bees de. Propagande bi ci dugg ak naan su ma waree noo ñee du ma feeñ ak njëkk a wari nit ñi ngir mën leen a xasak, ngir mën leen a wax wax ju ñaaw képp fi nekk. Waaye moom du wuute. Fi la ko ñëpp bàyyi, fi la ko Seydina Omar bàyyi, fi la ko Seydina Osman bàyyi, fi la ko Seydina Aliyun bàyyi, fi la ko Abdullah ibn Abbas bàyyi, fi la ko imam Malik, imam Abu Hanifa, imam Shafi, imam Ahmad, ñëpp fi lañ ko baax. Koo fi dégg ci lislaam fi la bàyyi wuuteeg weer, ba ci Ibnu Taymiya mi moom mi ñu nawloo ci ñoom, fi lañ bàyyi wuuteeg weer gii. Te lislaam nee na réew mu nekk bu la neexee mën nañoo sukkandiku seen gis-gisu bopp, loolu lislaam ko maye. Kon kenn bu mu fi xatal nit. Kon wuuteeg weer du lu bees ba nit ñi bëgg koo jàpp ne te ni ci Sénégal di wuutee, ni ko réew yi wuutee ko raw fop. Ñu bari dañoo jàpp ne wuuteeg weer Sénégal rek la. Déedéet, Sénégal tuuti la ci.
Boo génnee fii réew yii li ñu wuute ci weer, demal Syrie, demal Irak, musuñoo daje ci weer. Réew yooyu mu benn réew mi da ngay gis fukki kuréel. Mali ji bu naan am na ñu wari tey, am na fa xaaj boo xam wareegul. Réew yi ñag yi ngi seen yëpp, Côte d'Ivoire, Niger, foo ci dem am na ñu fa wari, waaye am na ñu fa wariwut. Wuuteeg weer réew yi ci àdduna bi yëpp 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 la. Bu dee Arabie Saoudite dana man bu fa amee ñu wari tamit, ñoom dañ ko dul wax, waaye dana fa am ci biir réew ma. Fépp la nekk, du Sénégal képp. Sénégal ci gën a tuuti wuute, ndax wuute Sénégal moom agul ci rayante, agul ci xeexante. Boo demee ci réew yi fa ngay fekk xeexante ak rayante ci wuuteeg weer, te njëkkewu fi, te yeneen diine yëpp foo dem fekk ko fa. Li ñu rey ay nit ci wàllu wuuteeg weer kenn xamu nu mu toll. Ku ko xamul dangaa jàngul histoire. Waaye wuute ci wàllu weer ak suuf seeg jant bi, liñ ci rey ci ay nit, liñ ci dàq ci ay borom xam-xam, liñ ci tëj ci ay nit, kenn xamu nu ñu toll. Sénégal moom amul benn problème ci loolu, xanaa kay coolee fi nekk rek. Kon wuuteeg weer moom lu yàgg la, lu bari la, waaye nag wuuteeg weer mënta yàq ci diine ji dara. Te itam du farata nag ci ñu waroon ak wareendoo, du farata de, du farata, du dara, ndax fi la ko saxaaba yi bàyyi. Li la doy rek ngay topp, waaye nag nit war naa moom xel ba topp xam-xam, ndax moom lañu lislaam topploo. Seydina Omar daa wax ne képp ku fi wax ginnaaw yonent bi dara, dañ lay natt ci xam-xam, natt la ci alxuraan, su wéree ñu jël, su wéru ñu delloo la ko. Looloo fi nekk, amul la neen. Ñu ngi dellu siyaare ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.